Yonent laay dafa wàcc. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Saaba yi ñëw ci moom na ko yaa rasulallah, xam nañ nuñ lay nuyoo mais xamuñ nu ñuy jullee ci yow. Assalaatu ala nabi min a'zami al ibadati. Wax naa xale yi lu yàggut te yàgg naa ko leen jàngal, leen ko fàttalil. Boo demee ci kër fekk boroom kër gu tabe togg palaa yu uute, pare naa lekk nag comme ni muy léeg-léeg ay ganam, ñu taaj lekk yi mu jéego jëm ca ndab ya, toppal ci gannaawam. Bool ba mu toog ñaar yi dana ci am, benn mooy gën a neex wala mooy gën a baax, te doomu aadama bëgg na loolu. Fal yanzur ayyuha azka taaman, ca mbokki asaabul kaafi. Nañ dem ca marché ba xoolal ñu azka taaman. Azka taaman nag waxut ashha taaman. Alquran dafa nekk téere bu doy waar. Fal yanzur ayyuha azka taaman. Ñam mën naa neex te du baax, ñam mën naa baax te du neex. Azka taaman yóbbaale na baax, yóbbaale na neex. Fal yanzur azka la waxoon. Kilifa gi nag dox jëm ca bool ya, toppal ci gannaawam, bu jéegoo nga jéego topp ci gannaawam. Bool ba mu toog toog ca, comme ayoo ko kenn toog ca, mooy gën a neex wala mooy gën a baax. Yàlla lu ne lañu digal déggoo lu mu ca def ba mu des salaatu ala nabi. Ba muy dem di ko defi, tur wi mu jëfandikoo mooy al ismul jaami. Inna Allaha, waxul inna rahmaana, te rahmaana ngi fi. Inna latifa, mu indi allah mi nga xam ne soo gisee wax tur yëpp a ngi ci biiram. Indi wa malaikatahu, def ko siixatul istiqbaali, yusalluuna, yusalluuna, waxul sallaw, yusalluuna. Moo lay xamal ne Yàlla tëbbam ci yonantu du dagg ba pencam Yàlla. Rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman. Mooy yusalluuna ala nabi. Ñun dañoo sant sallu alayhi wa sallimu. Yàlla bi muy wax ci boppam ak i malaakaam waxul indi wa sallimu pour moom. Inna Allaha wa malaakatu yusalluuna, waxut wa yusallimuuna. Ñun la wax sallu alayhi wa sallimu. Baatu salaat indiwul masdaram, wa sallimu tasliman, te salaatu indiwul masdaram. Ay durus yu bëri ci du fi xaj. Waaye lu ci mën a xew luy maxalu saayid bi mooy asalaatu ala nabi min azami alqurubaati. Waaye yonent wax ko sahaaba yi ne leen wax leen allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin. Loolu mooy fi may taxaw. Yonent waxut allahuma salli ala sayyidina Muhammadin. Salaatul fatih bi ñu war a jàng tey, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin. Yonent salaatul ibrahimiya amut Muhammadin. Léegi nag buñ ciy def ak naka lañ koy doxalee, dafa am ñaar borom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari, ma jox la ci ñetti tomb. Ñii ne tawxiifee la, baat dañuy baat bu ñu jaamoo Yàlla yonent indi ko nam ko waxee dañ koy defee. Noddu ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kenn yow ashhadu anna sayyidana, ndax bi muy ñëw noonu la ñëwee, noonu nga koy bàyyee bu ci yokk benn baat. Loolu mooy tawqiifiya, mooy tawqiifiya. Yàlla am na turam yoo xam ne da koy tudd léegi, xotti mbub mi léegi, bëggul ku ko tuddee waat. Léeg-léeg nit def ko, da ngay mag mu toog di wax ak xale mer na ko te nga xam ne maa la gën a dof, te nga xam ne maa la gën a rakkaaju. Nga su mer ma jeexee nga ne ko yow paay bi gën a rakkaaju, paay bi gën a dof ci koñ bi, ngeen yàq wante. Pourtant moo ko tuddee boppam, mais benn instant la pour liggéey, bu liggéey bi jeexee bëggatu ko. Yàlla am na lu mel noonu. Wa yamkuruuna wa yamkuru laaw.
Innahum yakiiduuna kaydan, man Yàlla wa akiidu. Yàlla ma ne ña ngay pexe, maa ngay pexe. Gis nga booy oo Yàlla ne ko yaa maakiru, yaa maakiru, da ngay am bakkaar de. Ba mu ko tuddee boom dafa am lu mu bëggoon liggéey, liggéey ba jeex na, bàyyi na ko mu dem. Am na turam yoo xam ne da ko indi pour liggéey, bu paree mu jeex. Nit nag am na lu mel noonu. Tawxiifiya mooy loo xam ne sa xel kenn laaju sa xalaat, na nga ko fekkee defee ko ba pare nga bàyyi mu bàyyi. Kon azan tawxiifiya la, salaat ibrahima tawxiifiya la, bu ci yokk seydina. Am nañu wax loolu. Boo demee ci yeneen borom xam-xam yi ñu ne du tawxiifiya, kum neex mën nga caa dugal sayidina, ndax yonent tudd na ay saxaaba yu doon jeex sayidu, muy maalu xilaafin. Waaye li ma la ci mën a wax rek, yow beneen salaatu boo am boo ci dugalee sayidina jëfandikoo nga adab. Waa ji dafa dajeeg professeur am ci buntu jàkka ji, ne ko yow yaay kan? Mu ne ko man maay Ismaïla. Ñu dem dajee ñoom ñaar ca classe ba, mu ne ko Ismaïla, am naa benn question. Tontu ba du jag, waaye bu ne ko yow sama professeur Ismaïla, am naa question mu la war a laaj. Yonent ci kanam Yàlla nu mu gën a nekkee jaam moo ko gënal, du wax mukk boppam sayidina. Kon loola borom xam-xam yi tuddee yi indi sayidu ci salaatu ala nabi dañoo jëfandikoo ëdëb, ñi ko bàyyi jëfandikoo yax. Ñaar yëpp wér na, jarul sànni xeer, jarul xuloo. Boo xamee ne bii baax na, bee baax na, yow wéy la nga continuer, xuloo du ko jar. Xale bi moo tax may wax. Yonent digal na Seydina Abubakar mu bañ, digal na Seydina Ali mu bañ, te adduban laa ta'annutan, du bañ ak dëgër bopp fetteerlu, bañ ak teggin la. Keroog ca sulul Udaybiya, yàgg nañ koo jàng fii ci Medina ci tànt gàmmu bi, bi yonent waxee Seydina Ali bi ñuy bind seen sulxu bi, bi mu tuddee baatu Rasulullaay, saa yéefar yi na ko buñ xamoon Rasulullaay nga duñu weranteeg yow, effacé Rasulullaay nga bind Muhammad ibnu Abdullahi. Yonent na Seydina Ali bindal effacé. Seydina Ali na ko laa am xuuka abadan, man duma ko effacé. Borom xam-xami séeréer yi ñu ne yonent loram wu barkeel wala jël na fan la tàmbali, ñu ne ko fii, mu jël lor wa daal di cee rëdd mu effacé wu. Seydina Ali na du ko def, du yonent da ko sant mu ne du ko def, mais da ko bañ a def te adduban laa ta'annutan. Seydina Abubakar jiite na saxaaba yi julli, yonent ñëw mu arrière, yonent na ko jiitul, jiital julli, mu arrière, mu julli ko doy waar. Yonent jiite, Seydina Abubakar di jotali saxaaba yi, muy julli ci julli yonent, saxaaba yi di julli ci ak jullee moom, salaatun bi imaamayni. Waaye bi mu ko bañee lan la wax? Daf ne ko maal ibn Abi Quhaafata an yataqaddama ala rasulillahi. Xoola saxaaba ni ñu amee teggin, bëggul sol mbubu ci kanam yonent, waxut maali Abi Bikrin, waxut beneen tur ak bëri tur yu rafet, waaye daf ne maal ibn Abi Quhaafata an yataqaddama ala rasulillahi. Kon saxaaba yi daanañ ñàkk def ndigal te adduban laa ta'anutan. Mbokk yi, kon nag yow boo julli ci yonent, su la neexee bu ne allahumma salli ala sayyidina defal, boo ne ala muhammadin defal, ñaar yëpp baax na.